Jullit yi, gannaaw bu ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp waxe sunu Boroom ji mu wax ne: "Wattaquuni yaa ulil albaab." Na ngeen ma ragal. Ñi ma tax di wax nag mooy woroom xel yi. Ku amutum xel du tiit, du jàq, du ragal. Ragaluma dara, faalewuma dara, xel nekku fa. Mi Yàlla waxa jamono bu nuy woo nag, Yàlla nañu fekk ñu nekk dëgg-dëgg jullit yu ko ragal. Moo ne woon ku ko ragal dëgg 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 dëgg, tey muñ yi koy dab ak yi koy dogale léeg-léeg, te mu bàyyi ko fa sunu Boroom wala ci jaami sunu Boroom yi, su ko muñee, Yàlla dana ko fay lu kawe njort. Innahu man yattaqi wa yasbir, wala man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Tomb bu ñuy fàttalante, dañ koy tënk ci benn ci jikko, benn ci yi nga xam ne ku ko am, kenn gënatu ko jikko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon li tax ñu yónni ko mooy dafa ñëw xool, seet, settantal, seppaliwaat waroom jikko yu rafet yi, mu xool fa ca dëng daay, mu jagalaat ko ba mel na sunu Boroom bëgg. Ku ko ca ëmm gutoon, mu jox ko. Innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Jikko moomu nag, tomb bii daf cee am solo lool, muy lewet. Lewet nag, ab safaanam mooy wex. Lewet, lewet na, ku ne mën na koo jëfandikoo, waaye lewet domm nag fa la nit dox war a jëm. Waaye wex lu ci nit am ëpp na, sakkantuma wex xaat. Gone yu ndaw yi nga xam ne ay doomu aadama lañ, ñu tuuti, xàmmeeguñ dara dara dara. Léeg-léeg nga xool ko, sexal ko loo xam ne day gaññi yàbbiwaat ko, daa wex, dafa lewetut. Waaye su jooyee mettee, nga jël kuddu su ndaw su tolloog moom, tànqal lem defal ko ca, balaa jooyaat daa jeex, da koy taqamti ko ndax dafa lewet doom. Lewet bu yàgg daanañ wax ne ñànga ñàng ba niroog ku àndut ak sagoom sax, mënees na ko dégg di ñàng ñànglu, dégg naan da ngay ñàngal rek. Waaye nag yor melokaanu ku ñàng te fekk ak dese moo ko ko tegit, ku ne war na ko moytu. Am na ku ñuy wax kenn ci gaay yu baax yi, Ashaabi, dafa am waa ju ñëw tiim ko, yàq ko lu mel ni am xayal ci wax ju naqari dégg. Wax ba àggal, mu ne ko: "Yaa wax àggal nga?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, li nga wax de ci man, su fekkee moo ne ci man, Yàlla na ma Yàlla jéggal. Bu fekkee nag nekkut ci man, yaa ma ko sosal, Yàlla na la Yàlla jéggal yow." Kon boog lewet jikko rafet na ba tàyyi, waaye suñ xoolee boroom mu wex xat, da ngay dégg sax kuy fëgg dënam naan: "Man damaa naqari dara, mooy damaa weex rek, lewetuma." Koo dégg mu wax ko ñaare, yaruñ ko, jaarut fenn ci fu ñuy jaarale góor ñi. Lam xam mooy seen ëtt ba kese, ñu daa ko neexal, gëmewuñ ko, seen waa kër gëmewuñ ko kese. Man damaa naqari dara. Am na sax lu ko gaa yi tontu loo xam ne neexut a dégg, naa ko boo naqari dara wan ko ñii ak ñaar. Wax mën na fa tàmbalee. Ñam koy wax, moom ma koy wax ak ñam koy waxal, kenn lewetut. Kon lewet bu ñuy wax jikko ju rafet dëgg dëgg mooy cosaan ba. Moo mën naa doon ca fondement ba bokk, mën na caa bokk, ndax lii fondement tabax jóg du lenn kese, waaye moom bokk na ci yi ci gën a dëgër, lewet. Ku lewet it, foo ko fekk xel mu rafet lay yor, ndax du tooñ, du fayu ak tooñ. Foo ko fekk it, ku moom bakkanam lay doon, ku mën a wéy ci lu ne lay doon, ndax di ko teg mu mën a teg bàyyi mu sedd.
Loolu it bokk yi ku ne mën na ko, war na ko wut, rawatina suñ jamono. Ku ko mel daal na xam ne mbiram yéeg na kawe te dootu wàcc mukk. Te it ku jaxasoog yow dana la teg foo xam ne du fa teg ñu bari. Foo ko fekk it mujj gu rafet lay am. Bu demee ba mënatul dara ci ay cëram, benn muy ak ji ak dund gu yàgg rek jeexal, kattan gu jeex. Gis bi doon fàttalante léegi, nga xam ne man ngoo gis te leen koy yoot te dana ko jàpp. Su demee ba àgg foofu, ñépp koy taxawoondoo benn yoon, ndax daal lewetam bi muy dund. Waaye it fuñ na la moo def lii rek, da nga xam ne ku lewet dafa jaar. Moo tax Sëñ Fallilu Mbakke bañ ko ne diw lañ yóbbu nii ci armeel ya ba dikk, dane ah, ku bari woon jàmm la de. Te ku ne ci jàmm di dund jàmm mooy ku lewet rek, boo ko noppee gutit noppee gisit ma ngi ca jàmm. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Suñu Borom subhanahu wa taala du taggaate, waaye dana kañ jàmm bi. Bokk na ci kum kañ ba fi ñu toll ni aw turam bari nañu ko tudd, ñu ngi koy wooyee. Jaar-jaaram du far mukk ba ci Tabaski calaa moom Seydina Ibrahima alayhi salaam. Yàlla xool na ko ba xoolaat ko, te xool door a xam ñun lay dal, waaye dal suñu Borom. Waaye daf ñu ci doon jox misaal, daf ñu ko doon joxoñ ne Ibrahima mii ku lewet la, ku bàyyee Yàlla ak boppam la, du tiit du jàq, ndax daal lewet doom bàyyee lépp Yàlla, lu ko way def mu ne Yàlla. Am na ku ko doon roy, kuy roy yonent yi ak ñu baax ñi, dafa taseeg ca jamono yooya ab takk der, takk der yooyu wuuf nag suñu yos, ku ko séen da ngay wàcc yoon wi bàyyee ko ko, te fekk mi ngi dox ak tànkam ni yow, te mën ngaa jaar ca wee mu jaar ca wee, waaye kenn daawut tase ñoom ci kaw yoon. Taseeg moom nuyu ko, ku baax ka ne jonn taxaw ak moom, mu ne ko dëkk sangam lay laajte, fekk mi ngi toll ak armeel yi. Mu ne ko ma ngi ne dëkk ba lay laaj fu mu fi toll, mu ne ko ma nga ne mu ay armeel nga may wax, daal di koy bitti loxo, mu ne këpp, ndax ka ko doon bitti loxo ponkal la, mooy moom muy ko yam rek. Jógaat taxaw, mu ne koy dëkk ba laay laaj, mu ne ko ma nga ne, joxaañe ko armeel yi, lam xas ba jàpp kenn mënu ko ca génn. Am ku ko séen ku neewoon ca tool ya ñëw ne ko xanaa xamoo ne kii mooy diw ngay jaar ak moom fii, say moroom day kenn du jaar ak moom fii, ku ko séen da ngay summi say dàll toog ba mu jàll, ndax fii la toll ci Yàlla faa la fa toll. Waaja teg lam yoroon ci ay gànnaay àgg suuf, baal ma, jéggal ma, lu ne mu wax ko. Mu ne ko saa ba nga ma jëkkee bitti loxo ma àgg suuf, laata may jóg nee naa Yàlla jéggal ko lu bari, ba mu jéggal la ma soog a jóg. Seydina Ibrahima moomu nag jullit yi di roy, te moom la waxoon suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fattabi summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa. Seydina Ibrahima moom la Yàlla ne ko danaa la may, te may na ko doom joo xam ne ji jikkoy baayam la yor, dafa lewet doom. Fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nettali, waaye bo moom jëmmam ja la jubloo wax. Nee na amoon na ci jamono yonent boo xam ne ñam ko séqaloon àgg nañu ak moom foo xam ne teg nañ ay want ci aw yaramam ba nàccal ko, ba sax ma ngay deram bi, doon na deram bi deret ja juy car-car yi jóge ci jëba jëm si ci bakkan. Waaye kooku xam ngeen lu mu doon wax, jéemutu nan xàmmee naa leen, jéemu diw moo ma ko def. Waaye lam doon wax mooy rabbi ighfir li qawmi innahum la ya'lamun. Yàlla, Yàlla nga jéggal ñii, ñàkk a xam moo leen dal. Xanaa kooku doy na sëkk royukaay. Moom ci boppam mas naa wax Sayyidatuna Aïsa ay yoonu yoon, ba mu koy laaj noo def ak waa Taif, fii Taif la ko dale woon. Li tax man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boppam la ci jublu woon. Da ngay gis Yàlla naan alhamdulillahi rabbil alamin, mel ni ku fi nekkul, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin wala maliki yawmi ddin, dellu jàkkaarloo ak boppam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Dellu jàkkaarloo ak boppam, ihdina siraatal mustaqim. Moo tax mu naan am na ci yonent yi kok, waaye boppam la ci jubloo. Wax na Sayyidatuna Aïcha ay yoon ne ko, ba mu ko laajee Taif ak nu ñu demee woon, tey waroon naa ko fekke. Mu ne ko, wax dëgg Yàlla du ma sa jaaraat, waaye daal daj naa fa la ma fa daj. Laqad laqitu min xawmiki ma laqit. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na jàmbaar dëgg doonul koo xam ne ku mu bëreel rek jàggi la ruur, waaye jàmbaar dëgg mooy koo xam ne saa buñ ko defee lu naqari ci xolam, mu bësanteeg bakkanam ba daan wex. Wex mbokk mu ci kër mer la bokk. Wex day génn ñaar, te bu génnee ci kër mer la jóge. Nee na woon ku mu doon dénk, laaj ko dénk moom, saa bu ñëwee mu ne ko waat laa taxdab, dénk ma, mu ne ko bul mer mukk. Mu del si waat, demaat ba mu yàgg mu fàtt, mu defee ne fàtte na ko, mu ñëwaat fekk ko ci galfan, dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko bul mer. Dal ko ne mer ci seytaane la bokk. Saa boo meratee wala ñu wax la lu ko jar, neel pat, ndax mer ci seytaane la bokk, te seytaane ci sawara la ko Yàlla bind. Waaye nag koo xam ne ku ko ne njoos mu ne njoccet, njoccet rek doy na, waaye njoccet ba Alxuraan naan kuñ ci tooñ te mënoo jéggale, xisaas lu jafe la, fayul lu toll ne lañ la tooñoon ak a jafe. Moo tax mu ne ku mën a jéggale moo gën. La ci gën a fës ci xisaas mooy lu ñuy def nit ki ci aw yaramam, su mënta jéggal na baale. Wa lakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaabi laallakum tattaquun. Neewoon na it, wa katabna alayhim fiha, kuñ toj bakkanam, kuñ rey nañ ko rey, kuñ toj bakkanam ñu toj bakkanam, bakkanu kooka, kuñ tuur bëtam noona, kuñ dagg ab noppam noona, kuñ damm bëñam noona, kuñ gaañ nii rek muy car-car yi noona. Waaye li gën a jafe mooy li tax suñu Boroom ne fa man tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun la, ku jéggale moo gën, mooy fayu yam ca rek moo jafe. Su fayoo yam ca moom def na lañ santaane ci bu munta jéggale, waaye nag fayu yam ca moo jafe. Moo tax mu ne ku mën a jéggale nag, fa huwa kaffaratun lahu, jéggal gi mu jéggal kii ko tooñ, jaare ko ci jëm yooyu ma lim, fa huwa kaffaratun lahu, Yàlla dana jaar faral ko lu bari lu mu defoon suñu Borom, loo xam ne Yàlla ak moom Yàlla rek ko xam, te ma nga ne woon mugg ak moom Yàlla dana ko jaar teg mbugal ëllëg. Kon boog Yàlla noonu Yàlla dimbali ba defal ñu ci jikko yu rafet yi jenn jikko, waaye buñ ca am danañ ko rawee ñu bari, waaye ku lewet yii ñëw ci jikko yu rafet yépp mën naa tegu ca kawam jol joli jëm kaw. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Fii ci dëkk bi mag a ngi fi woon moo xam ne nit bind na ko bataaxal bu metti, jaar ak moom fu raw fa mu jaaroon ak saxaabi yi, mais mu jàng ko ci ay gëti boppam, ne jàngaloo ko kenn, da koo xool ba yàgg mu siggi ne ana ko bind bataaxal bi. Kooko ne moom moo ko bind, ne ko jàkk di jaay fit wu rëy di ŋàngal. Mu ne ko, ah, la nga ci bëggoon a am nga ko, da nga bëggoon ma jot ci, jot naa ci. Da nga bëggoon ma jàngal ko sama bopp, jàngal naa ko sama bopp. Da nga bëggoon mu naqari ma, naqari na ma. Waaye foofu laa ci yem. Xanaa xamoo ne ñi ba ñuy wulli, di ñu tàggat, di ñu jaarale fa ñuy jaarale, ñu mel ne yow mii ca lañu woon. Ndax su ma meloon yow dama ko bind. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.